السميع العليم من شر النفس ومن شر حواء ومن شر جميع الشياطين الجن والإنس ومن شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokku daara ji, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, te di la siyaar bu baax, te di la ñaanal Yàlla tawféex, di la baal àq, te it di la baalu àq, di ñaan ci buur bu tedd bi Yàlla nañu sunu borom boole jéggal ñun ñëpp ci barki yenant bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne julli ji ñu génn, Yàlla na ko sunu borom gën a barkeel te dolli ñu ci sutura bu baax. Yàlla na doon sunu ubbeeku àdduna ak alaxira, doon sunu tawfiq àdduna ak alaxira. Yàlla na doon ci ñun pikir bi tax ñu gën a sopp yonent Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di gën di julli ci yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu am solo la. Tey nag ma xam naa ne live bi moom ñu ngi ciy xaar kilifa yi nag, sëriñ si, comme niñ koy faral di defee rek. Ñu ngi jégalu nag fan yii yëpp li tax defuñu ko, xam nga préparation tabaski bi moom moo ko waraloon. Waaw, moo tax daanaka duñu ko woon mën a def, mais c'est comme tey moom dañu ne nañu jéem a génn rek, lu mu gàtt gàtt rek ñu def benn 2 heures de temps. C'est comme loolu la ñu promettre ci temps wu TikTok bi nga xamante ne moom émission bi dañ koy def 2 heures de temps rek mu yem fa. Waaw, ndax yitte yi dañoo xaw a bari moom moo tax. Tey nag dañuy waxtaanee ci aalamul akbar. Waaw, lan mooy aalamul akbar ak kan mooy aalamul akbar? Tey ci loolu lañu war a waxtaan. Tey tamit war nañoo waxtaan ci àjjana bi nga xamante ne mooy xéewal sunu borom, ndax li ëpp ci nit ñi dañuy dégg àjjana, àjjana, àjjana rek. Waaw, te baat boobu lañu gën a miin ci àjjana. Ñu war a xam àjjana yi ñaata àjjana la, Yàlla moo xam lim bi ni mu toll. Buñ ko jaawale ak buntu àjjana yi. Buntu àjjana yi moo nekk juróom-ñetti buntu àjjana, mais àjjana yi dañoo bari, kenn mënu koo lim, dañoo bari. Bokk na ci li nga xamante ne tey war nañ koo waxtaane, muy àjjana bu ci nekk ak ña fa war a dugg ñan lañu. Ñu bañ ji sous-estimer doomu aadama yi. War nañoo mën a xam àjjana bu ci nekk ñan ñoo fa war a mën a dugg. Loolu nag dañ koy bàyyi ak boroom xam-xam yi nga xamante ne ñu ngi ci biir, ñoom it ñu indi ci seen contribution, ndax ñu dimbalee ko doomu aadama yi. Ndax lii dugal nit àjjana dafa bari, xeet yi dugal nit àjjana dafa bari. Yàlla àdduna ci alxuraan lu baree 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 bare, ñëw na ci xadis tamit lu baree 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 bare. Ndax boo jëlee benn exemple rek, àjjana bu ñuy wax rayaan, nga xamante ne boobu benn xeet la ci xeetu àjjana yooyu xamante ne lil saa imina, ñi nga xamante ne dañu saxal ci seen dund koor gu Yàlla nangu, comme ni ko Yàlla santaane, nga xam ne Yàlla dafa nangu seenu koor. Kooku seen examen, épreuve yi ñu leen jox yëpp ci àdduna, koor kese lañ leen nangul. Mboolem ci xeetu jaamu Yàlla ñu def yëpp, koor moo ci atme. Kon ñooñu àjjana jooju ñuy wax àjjana saa imina muy rayaan, ñoom foofu la ñuy dem. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Waaw, nga gis ne kon loolu ay melo la yoo xamante ne dafa nekk ci biir àjjana yi, ñu ko dund na ñun ñëpp nag ngir dimbali doomu aadama yi, ndax coow li dafa bari. Waaw, coow li bari na lool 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 lool. Lu nekk nag ñu ngi koy wax. Waaw, mais war nañoo mën a dimbali daat doomu aadama yi rek ba ñu gën a comprendre ñoom fan la ñu war a mën a teg seen tànk. Ñun li ñuy wax rek mooy ñun dañu fi ñëw pour dimbalante ñun ci sunu biir. Waaw, maanaam fa aslihu zaati baynakum. Waaw, nan la ñuy fexee ba indi facilité ci sunu biir. Loolu mooy li nga xamante ne moom mooy tax jotaay yi di teew. Ak wasaawiruhum fil amr, nan la ñu mën a créer mode de communication boo xamante ne ci la ñuy veiller ñun ñëpp ba comprendre xéewal gi nga xamante ne sunu borom defal nañu ko, ñu mën koo xam. Àjjana yi tamit, benn àjjana bu nekk ban bërëb la nekkee. Waaw, loolu tamit bu fekkente ne mën nañ koo leeral tamit ñu leeral ko. Ak tamit maanaam al awalimul xams, Muy juróomi bërëb yi nga xam ne moom lañu gën a miin ci awalimul xams. Sang bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Cheikh Bachir, ñu ngi delloo siyaar bu baax, nuyu baax.
Bismillah. Naka daara ji?
Ñoo ngi siyaar bu bari bari. Ñu sant baax, ñu ngi jox suñu wàccuwaay baax, ngeen baal ñu.
Mbaa ñëpp a ngi am tawfeex?
Ñu sant baax, alhamdulilah.
Bal leen nu àq.
Mal nañ leen, bal leen ñàq.
Yal nañu Yàlla boole jéggal
Waaw, ñu fekk ko at yu bari.
ci barki Yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Loolu rek moom moo jërë ñaan.
Jàmm baax. Ndeysaan.
Ay jullit moom bu ñu nekkee ren ba déwén,
Ndeysaan.
di dund Yàlla ak Yonent bi. Bu ñu Yàlla defalee fet bu toll ne tabaski, ngir ñu mën a gën a communiquer waat ci sunu biir rek moom moo tax muy rassemblement bi.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, ngir cee mën a fàttaliku Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam gën cee bennoo, gën cee fàttaliku waat doole gi ñu Yàlla jox te ñu bañ koo fooyee. Waaw, daf cee daf cee daf cee daf cee daf cee am solo lool.
Masha Allah, waaw, tabarkalla.
Moo tax ma ne tey moom modèle bi may dukkee ci émission bi bokkut ak beneen modèle bu ma doon dikkee.
Xam ma ko
Tey moom modèle bi may dikkee moom dama bëgg ñu wax ci awalimul xams.
Waaw.
Xam nga comme sëriñ si ñoom jàng nañ tur Yàlla yëpp. Waaw, sëriñ boo ci wax mu ne tur Yàlla xam naa ko, tur Yàlla xam naa ko. Léegi li ma bëgg coow li nekkatul tur Yàlla, léegi mokkal nañ phase boobu noonu. Xam nga ban phase moo des? Ndax ñoom ñu ngi koy jëfee ca nañ ko war a jëfee ba mu yóbbu leen ci seen diggante ak seen borom.
Waaw.
Loolu mooy coow li.
Tabarkalla, tabarkalla, masha Allah.
Waaw, ndax maanaam bu dee ci àjjana yi nga xamante ne dañ koy wax, war nañoo dimbali doomu aadama yi.
Masha Allah, tabarkalla.
Ndax fii moom Sénégal li ñu gën a miin ci seen làmmiñ moom, boo waxee rek ñu ne la waaw moom ku dul julli doo dem àjjana, te fekk àjjana yu julli benn àjjana la ci àjjana yi moo ci gën a ndaw.
Waaw. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu tamit lu jaral démb rek maa ngi koy waxtaan ak Moustapha Sow, mu ne ma yow lii nga may expliquer mi nii ñeme nga ko wax ci TikTok bi.
Tabarkalla.
Ma ne ko du Yàllaa ko wax, lu Yàlla wax kenn moo ci rus di ko wax ci TikTok, dinaa ko wax kay.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko dinaa ko wax.
Ndeysaan.
Fekk nag instant boobu nag damaa nekkoon ci xaal boo xamante ne mooy comme ñi nekk di waxoon naa, defoon naa ci vidéo nag, comme ñiy wax ci Baye Fall yi di leen yekk lu mel ne xeme. Man leen yéen da ngeen a dof, Baye Fall yi fu mu toll nii mun naa ma ne ko ñoom critères yi leen la Yàlla laaj, man gisuma ci àdduna bi ku leen ko gën a joxe, gisuma ko. Waaw, loolu moom man de gisuma ko, jànguma ko.
Wallaay ndeysaan. Te buñ ko defee moo
Bu dee texte alxuraan la bu ñuy présenté, ñoom critères yi Yàlla demandé ñoom dañ koo matal sëkk. Ñun suñu problème ak ñoom mooy Yàlla daf ñëw defal kiiraay suñu diggante ñun ak ñoom. Ñun daal suñu problème mooy julli. Ñun moom ku julli doo dugg àjjana. Waaw, léegi nag nit ki bu nee ba nga xamante ne jàpp na ne mu julli moo ko yóbbu àjjana, na xam ne safara mooy këram.
Waaw. Ah, xam nga ne Mucc ci réew rek.
Salaamaaleykum.
Te loolu aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mucc ci réew rek def ne. Garaat bu rëy rëy fexe ba mucc ci rëy.
Albachir nuyu.
Siyaar nañ baax.
Albachir, ba yaa ngi ci jàmm?
Sant, naka daara ji?
Waa, ñu ngi ci kawam rek di jéem.
Baal leen wàq.
Baal nañ la, baal ñu.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barki yent bi.
Amiin, ñu fekkee ko ay déwén yu bari. Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, musal la ci cat, musal la ci làmmiñ, ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin. Ba waxuma lu waxaguma lu ëpp rek.
Déedéet, yaa ngi ci yoon bi.
Ndax boo gisee ma indi xadis bii nii, wa taxsabu annaka jir mun saxiirun wa fiika wantawa aw intawa aalamul akbar. Léegi nag bu fekkente ni nit ki dafa njott ne moom ku ndaw la, yent mu ne déedéet, yaa ngi juum. Xanaa da nga xamul ne yow yaay aalamul akbar. Aalamul akbar mooy yow yaa tax Yàlla bind lépp.
Dëgg.
Li gën a màgg ci kanamu Yàlla mooy nit.
Lu wér la.
Ajjana, safara, àdduna, alaxira, asamaan, suuf, guddi, bëccëg, suba, ngoon, lépp mu ngi ci sa biir jëmm ji ngay dox.
Wallaay ndeysaan, ndax li Yàlla bind lépp mu la bind.
Léegi damay ñëw tuuti ci Baay Faal yi nga xam ne moom nga doon wax sànq.
Waaw.
Dama toog sama pap bi corona bi amee tombe ñu ñëw Sénégal vacances. Instant boobu ñu ngi waaj a dugg xalwa, ñu toog di waxtaan.